Baadoola mooy toog ci mbooloo, xelam nekk ci tifli, mu war a déplacé wu, waaye fi mu toog la naan xaax tëf, ñépp di ko xool ak a móolu. Wala nga dalal ko sa biir saal bu rafet, mu bëgg a tifli ni xaax tifli ci àndu cuuraay bi wala suufu moket bi wala tàpp bi. Ngay gan, ñu fonk la ba di la teral, lu ne ñu defal la ko ci xeeti teraanga, dalal la ci néeg bi gën ci kër gi, lalal la drap yu weex tàll, sak salte tax nga ciy ñandu ak a fomp, yéemoo ca. Waaye bi nga ñibbee lañ yëg ni mbooleem lañ la doon terale ci xeeti nàpp ak ci torson, kuddu, kaas, lu ci ne jël nga ci yóbbaale sa kër. Lii bu dul baadoola, ku xam lu mu doon wax ma ko. Nekk ci mbooloo ñépp di wax loo xam ne lu rafet la ak luy defar ak boole di nas ak a nocc ngir lépp jàkk, ak ku ne mën a gis sa bopp ci mbir ma. Baadoola ni cas kàddu ga, wax fa toj pénc woo xam ni ku ko dégg dar sa gémmiñ, te ku ne war naa xam ne way wuy këpp gaal deefu ko way ci tefes. Donte la ngay wax sax dëgg la, waaye am na place ak waxtu woo ko war a waxe ak koo ko war a waxal. Waaye ngi ni ko tell ca mbooloo ma, mbooloo ma jaare fa la defaru woon lépp yàqu, mbooloo ma it jaare fa tas, kenn ku ne di xiiru sa moroom ngir sa làmmiñ wu rëy ak sa ndof ak sa baadoola. Rafetul, yiwul, dug nite. Yaa war a wax, yaa nu saf, bum la tax a wax loo xamul, ngir boo toppee say soppe ba wax njombe di nga wéetoog moom. Nekk ci mbooloo mu bari ñu teral la, xéewal yi dara mànkiwul, lu ne ñu daj ko ngir yow ak say moroom. Benn boisson buy jar 300 francs tax nga yàq mbooleem teraanga juñ la defal, ba tax téeméeri nit yóbbu la ngir awma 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 naanaguma boisson. Loolu baaxul, rafetul, te it yiwul. Te it yow mi koy def, boo ko yëgee ak boo ko yëgul jéppi nañ la, ndax mbooleem luy xeetu teraanga defal nañ la ko. Kon benn boisson 300 warute tax nga naan awma ba cay xuloo. Li diw am, li diw sol, oto bi diw di dawal, dama koo war a am. Te Yàlla yëmalewut, te moom Yàlla xamul lu war, lu jot rekk moom sunu boroom moom la xam. Te it nag lu jot rekk yomb. Kon jàppal ni loo amagul jotagul, ngir bu jotee rekk dogal ba tàbbi. Kon bu jotee ci sab nawle, yéene ko ko, tey ñaan mu muurloo ko, tey ñaan it mu jig ko. Loolu dana tax bu sa bos jotee mu yéene la ko, ngir rafet gi nga rafet cib cëram. Te ñu maase xam ni gimiñ gu Yàlla xar def na ca tàngalu boroom. Kon maccal sa tàngal ba koog bosam, te it nag nga yéene ko ko. Loolu mooy tax ñu dund ci jàmm ak dal. Waaye baadoo la moo naan nan la ko mën a amee, ak fan la ko jële, ak kañ la fi, te ma jiitu ko fi te awma ko, mel ni yaay may sa bopp. Kon doylu dëgg-dëgg mooy alal, te ku doylu doon as gor, te as gor du baadoola mukk, ngir ngor gi mooy daw ci deret ji. Waaye baadoola lay taw nga jël ko dugal ko fu mucc ayib ngir bañ mu tooy, ni ko toogal fii ba mu sewet, muy yërndu ak a xool ba tooy xipp, ba tooyal fa mu ko dugaloon ngir yàkkamteem akuk dañ kumpaam. Moo tax Sëriñ Mouhamadou Lamine Jenn di sëtu Maam Cheikh Issa Jenn Bi ma ko laajee waa jenn yaaram loo xam ci baadoola, dañ ma ak mbaadoola day mooy ak xamadi rek. Daan ni cas xalimaam, daan ni a'uuzu billaahi man muslooti baadoola ak jépp jëf ju nu sib juy saf ku baadoola, ak ñàkk teggin ak mbew ak ëppal ak a tooñ ak salte ak ñàkk a yem, yii laal na baadoola. Baadoola day xër ci lu moomul, du yem fa ñu koy yemloo, dafay jàll tey xeebaate baadoola. Baadoola sax moom du xam boppam, te lu mu wax itam du def ko moom, ndax du gëm lu mu wax la baadoola. Du xam waxin te du wax ndànkit, di xoole di xul yu xamti kuy yër ak ay wiir wiiri baadoola. Du suur itam te dafay xas gor ak ay doyadal, ñaaw làmmiñ ak ñaawu lekkin kii di baadoola. Day tifli fun wërta tifleeka ñépp dox mu taxaw, tey geestu tey wokkatoo kay saf ku baadoola. Mooy njëkk a mos ñam wa fay ñëw, fuq lay safu rab, tey bébbali ñandu biir mbooloo ma baadoola. Tey xàqataay aka siisaatee ka saf ku ñu xam, tey sukk ndab luñ ko woowul kii di baadoola. Tey sàggi sag aka merloo waate, tey xañe cër, tey tiitalus gor di faj mer kii di baadoola. Tey yëddu waatee ka rusloo waate, tey naxe faf xëccoo ci mbir mun ko woowul kii di baadoola. Jikkoom ya sax déet ma koy lim ak meloom ya mu yor, Yàlla na nu Yàlla fegal ci xeeti baadoola. Kon nga gis ni mboolem lii fi sëriñ bi lim ay jikko la yoo xam ni baadoola daf koy yor. Baadoola ngay gane ji ngir ak mbokk ak bëgg mu sagu ciy dëkkandoom, mu jàpp ni alal moo la tax a jóg. Bala war ci yow ngir mu def ko ci teeru la, teral la, booy ñibbi mu gunge la, du ko def ngir defe na ni teraanga jim yor ku jug rekk moo la tax a jóg. Loolu nag njuumte weesuwu ko. Moo tax am na ci nit ñi ñoo xam ni loo doon seen mbokk ak loo leen jege-jege, bu sa teraanga yokkoo ci alal ñu daw la ngir sàmm seen ngor ak daw ku leen xeeb ak ku leen ñàkkal fayda. Ngir dafa am ci nit ñi ñoo xam ni bu seen teraanga yokkoo ñu ëppali seen bopp seeni mbokk, amaat yeneen mbokk ak yeneen xarit. Mooy waral mbokk mu am lu muy bañ di la daw ngir dereti gor ji nga xamante ni mooy daw ci jëmmam. Moo tax sama maam daana wax naan njaboot du gane ji, ngir dañuy foog ni bëgg daraa ko tax a jóg, wala mu gane ji kum tollool doole, te mu def ko ngir Yàlla ak mbokk te yor paasu dem ak dikk. Boo ca boolee nag yoraale 300 yokkal kay togg te bañ fa séenu dara, def ñaari fan tàggoo ñibbi. Baadoola bay bañu gisu gan mbaa muy bañ a gis mbokkam, du la yab, du la xeeb, te it du la xamal dara. Moo tax may wax ni mbokk mu ne mbokk nga, waaye mbokk ma gën te baax moo gënali mbokkam. Baadoola dalay seet si nga dalal ko ci saal bi ngir xool néeg boo ko dugal ak teraanga joo ko terale. Bala ngaa pare ci moom fekk mu dalal boppam ca néeg boo ko waajalul woon, mbaa nga fekk ko ca waañ wa muy lijjanti boppam, fu ne mu ne fa, fenn fu nekk mu ne fa dagaj, mel ni bi ñuy tabax kër gi da koo fekke, xam lépp te waxagoo ko dara. Baadoola dëgg foo ko fekk day tàmm baatub loolu du dara. Fu mu gën a defee mbaadoola baa mu wax ko ba ñépp dar seen gimiñ ba tàmbali koo waxtaane ak a yedd, fala nan ah loolu daal yéen ko garaawal, waaye loolu du dara, yéen a ko bëgg a garaawal nag, waaye man xam naa ni man mi ko def sax lii du dara, ah garaawut de. Bu ko defee nit ñi bëgg a dee gàcce te moom du ko déranger, Du ko yëgal yaram ngir tàmm na ko. Sa nawle di la defal teraanga guddi ak bëccëg ngir Yàlla ak dimbali la, nga yaakaar ni dalaa ragal wala force la, loolu ak mbaadoola la ak gàtt xel. Loolu sant rekk moo ca war ak yëg ko ngir wërsëgu jaam loo ca am na la doy te ngay ñaan mu yokk. Nit dig la alal ngir am yërmande ci yow ak fas la yéene dimbali, nga yàkkamti ko di ko taxawu mel ni bor la bum la ameel, di ko kar fu mu jëm, di ko déranger ci barabu liggéeyukaayam, te moom mu leer ko ni lim la wax gëm na ko, nar na ko te fas na ko yéenee jëf. Sag mbaa doo la tax ak di ko woo téléphone ba mu jéppi la, loolu du nite te baaxul ngir yàkkamti yàquleeti. Géwël Mbaay nee na may neexul, may na neex. Moo tax ma foog ni ñaan neexul, ñaani na neex. Baa doole dina la ñaan ñaanin wu metti ci yow woo xam ni doo ko mën a gàntu mukk, te amoo ko, yoroo ko, fi nga xamante ni fi la la fekk di la ko ñaan. Dama foog ni nit ki boo ko fekkee ci mbooloo ñaan ko, wax li nga xam ci moom ci mbaax, mu ree bëgg, waaye joxu la dara. Nga répété loolu, waxaat lu baax li nga xam ci moom lépp, mu ne tekk. Nga jaaraat fa nga jaaroon, mu sëgg. Sëgg yi war naa tax nga xam lu la waxul, noppi te dem ngir sagal ko ak sagal sa bopp. Waaye di wax di wax ba mu jéppi la, ñi jàkkaarloo yow jéppi la, ndax tey yorul lum la jox, mën na laa yàqal suba lu baree bare ci moom, te ak mbaa dool rekk moo ko waral.